Alhamdulilahi rabbil alamin. Bokki Sénégal, mbaa jàmm ngeenam? Xanaa di waajal bisu maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacke bu tedd bi nga xam ne da cee liggéeyali woon boromam, boromam fay ko ci, mottalil ko ci yéeneem, tax muy sant boromam waaye xeeb ci boppam, tax mu woote ne kaay leen ngeen santale ma sama borom. Muy woote bu rëy, ndax kenn ku ne xam na ne washkurullaha in kuntum iyaahu taabudun, na ngeen sant Yàlla bu fekkente ne moom képp ngeen di jàmm. Kon sant Yàlla day lu war ci lu neex wala lu naqari. C'est pas parce que damay am adduna ju neex, damay am dund gu teey, damaa war a sant Yàlla. Alors loolu lépp amuma ko, waruma sant Yàlla. Maanaam sama dund neexut, sama dund teeyut, damaa war a croiser les bras. Bu ne ma santal Yàlla, ma ne lu ma defal la. Kon sant Yàlla day lu war ci lu neex ak lu naqari, comme ni nga xamee ne noonu lañ war a gëmee dogal bi, mooy bu neexee ak bu naqaree. Walakin aksara naasi laa yaalamuun. Waaye nag nit ñi ñu ci bëri xamuñ, aw laa yaskuruun, wala sax ñu ci bëri santuñ. Am na ci ñoo xam sax mën nañoo xam, waaye sant dafa mel ne dañ koy wutal bérébu boppam ci jamono juñ bégee, jamono ju seen jamono doxee, jamono ju seen àdduna neexee, jamono joo xam ne mboolem li ñuy soxlawoo ci àdduna wuy si na leen: oto bu rafet, soxna yu rafet, kër gu rafet, dégg nga, nga xam ne say wasaaya yépp yow sunu borom jàppandal na la ko ba nga yaakaar ne yow daal maanaam kon fii rek nga war a sant. Déedéet, sunu borom nañ koy sant ci lu neex ak lu naqari. Sëñ Tuubaa loolu la def moom bi muy génn di dem, moom ca la sant boromam mi nga xam ne defal na ko ak zihaab, dégg nga, wal iyab, ak dem ak delsi. Nga xam ne kooku kon bëraa na ñoo xam ne nag dañ daan dem ba ñëw doo ko sant, waaye sëriñ bi moom xarajtu yawma sabti samini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Bi mu génnee bay dem ci la njëkkee sant boromam, moom mi ko jàppandalal wala def ci xelam mu am yéene am la kàngam ya amoon ba noppi nag Yàlla acceptel ko ne dinaa la bàyyee sa bakkan, dinaa la bàyyee sa ruux. Nga xam ne yow mettit wi nga xam ne nii moom lu ñu muñ la, ku ko mënta muñ jëru nga koy sàkku. Boobu moom wax dëgg Yàlla yaa ngi moom yéen a koy dese. Moo tax sëriñ bi dund na lu ne ci mettit. Kon bisam bi bu dikkee, mboolem Sénégal, jullit ñëpp dañ koy def seen bisu bopp. Xam ngeen ne Sénégal benn bopp la: murit, tijaan, xaadir, laayeen. Man damay gis ne sax loolu day mel ne mëntu na ñàkk. Am réew bu ñëpp doonee lenn rek, seenu jaamu Yàlla, seen digg ak seen borom dëgg-dëgg du mën a doo ko mën a seetlu. Mel ne li waxtaanu pël naga baax, nga xam ne maanaam du am juyoo. Kon day jaadu wax dëgg Yàlla nag, maanaam kii di murit, kii di tijaan, kii di xaadir, kii di laayeen, parce que nag wa kull li sëriñ bi ne woon: wa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi, taati rabbil arsi xaysuma jalla. Kenn ku ne ci ñii ma wax léegi, muy murit bi, di tijaan bi, di xaadir bi, di laayeen bi, kenn ku ne ci ñoom maanaam dafa xëcc jëme ci boromam. Kon kenn ku ne aw yoon la woo xam ne boo ko toppee rek bi machiat ndeem soob na Yàlla, ci sa borom nga jëm. Kon nag day baax lool ñu nekk ci sunu biir di dund, doon ay doomi bàjjan, di kaf ak a ree, di jaamu Yàlla gën ngaa rafet anam. Waaye loolu booy xool moom la Sénégal jëmmal. Min xam lu li ñu xamoon, boo gisee ñu naan réew pays de la teranga, du luñ sukkandikoo ci ay gouvernement wala aw doxeenu nguur rek, déedéet. Bu doon loolu, pays de la teranga de su ko wax, ndax gisuñ lu koy jëmmal. Waaye pays de la teranga, boo dikkee Touba day mel ne, dégg nga, da nga fay dëkk. Waaye boo jugee Touba dem Tivaouane, day mel ne da nga faa dëkk. Ñu am lante jàmm, dégg nga, di seq yu rafet. Loolu nag ak benn moo koy waral. Boo jugee Tivaouane dem Yoff, kazalika boo jugee Yoff dem Ñaseen, nga xam ne loolu mooy li war ñu dund dundin wu rafet wu simple woo xam ne. Alors loolu lépp nag day feeñ ci bisu maam Cheikh Ahmadul Khadim bi. Bu ñëwee, mboolem murit, tijaan, xaadir, laay, ñi am jot, ndax bis bu mën a doon ba ci murit bee mu jot mënta dem màggale, day fekk nga am jot, amu tal. Waaw, xëy na nag mën ngaa dégg mu Ablaye ne la murit moom fu mën a nekk daa war a kay, maanaam lépp nag dañuy wax ne la santé avant tout. Waaw, da ngay amuk wér njëkk ngay def dara. Waaw, da ngay amuk wér balaa dara ak wér.
Donc mboolem murit wala tijaan wala xaadir boo xam ne am na jot te Yàlla mën loo ko, na ñëw santale borom Touba boromam, ndax it lu rëy rëy la loo xam ne dañ la cee woo nga war ko koo defle ba noppi nag, maanaam war a tollooleeg moom tiyaaba wala nga am ci tiyaaba. Ndax kaay sant la ma Yàlla ku wax, xam nga ne mi ngi mel ne kii togg ay ginaaram yu wóor rek ñëw ne la kaay añ le ma. Yow boo añee da nga ko sant, waaye nag da nga ko sant, waaye da nga yëg ne yow moom it dalaa war a sant. Waaw, kon day mel ne ñaari sant la, ndax da nga ko sant, sant Yàlla, sant ko ñaari sant moom, da nga ko sant ci woo gim la woo, dégg nga, da nga ko sant it nag ci xiif bi nga xiifoon. Kon ku xiifoon Yàlla, ku xiifoon yonent Yàlla Muhammad, boo ñëwee fii Touba ci weeru safar wi, yaakaar naa di nga màndi. Tombe nag lu doy kii man nag nawet, waaye xam nga ni mbirum Yàlla la, donte ne nag yu baree bari des na, ndax dëkk bi nii muy taaye, nii muy mel, doy na kiimaan, doy na kiimaan. Yàlla ci bépp jamono mooy def lu ko soob, mooy taw ci waxtu mu ko neexee, di siwit ci waxtu mu ko neexee. Waaw, sunu borom nag kon devoir am ci bépp jamono, kenn du ko ne defal mbaa dindil, mooy def nu mu ko soobee, dindi nu mu ko neexee. Léegi nag la cay suñ devoir ñun être humain, doomu aadama, kon ndax ñun dañoo war a bàyyi bu tawee ba siwet rek, dégg nga, kenn du mën a jàll, ñu taxaw daal ne lépp Yàlla. Ah, ñun kon kañ la ñuy jël suñu responsabilité? Ndax lu am suñu borom la. Waaye nag kantaa ñu mën a fexe ba yoon yi di jàll, dégg nga, kenn ku ne amuk féex di dund dund gu loolu ci ñun la dépendre. Kon wax dëgg Yàlla, loolu depuis des années mënuñ cee am ay solution. C'est vraiment lu compliqué la. Alors deuxième mooy dëkk bi it léeg-léeg ndox mi ni muy manqué muntu mata ba, maanaam jamono kañ la tàmbali woon boobaak léegi solution amu ci, solution daa mënta am wala qu'est-ce qui se passe? Lu ñu war a xam la, ndax Touba kenn ku ne xam na ne des années ngi nii saa bu màggal ñëwee ndox manqué. Alors xëy na dimension dëkk bi ci la, waaye nag ñi ko faloo, wax dëgg Yàlla, war nañu def ay effort. Te man yooyu day mel ne day su ko touché, da ngay dégg toujours ñuy wax baax baax màggal, nga xam ne day mel ne tout est bon, maanaam lépp lépp normal daal, lépp baax, te fekk na am na ci benn ndox taataay yi war nañ ci mën a def ay pexe saa bu tawee, maanaam ndox mi bu amee alors 4 heures wala nangam ndox mi dem. Waaye léeg-léeg bu tawee fi ne boo dikkee mën ngaa am problème boo xam ne wax dëgg Yàlla tey da ngay bëgg lu baax, bëgg a wuy si woote sëriñ ba tax nga ñëw. Kon loolu nañ ci sàkk pexe. Ndox mi nga xam ne nag maanaam lu mënta ñàkk la ñu def yitte, muy naan ak sangu, yooyu day lu mënta ñàkk. Kon nag war nañoo mën a fexe ba maanaam Touba romb foofu daal, chaque màggal ndox yi coupé. Loolu it wax dëgg Yàlla lu passé la daal, lu passé la. Day mel ne nekkuñ ci jamonoom. Waaw, nekkuñ ci jamonoom, nekkuñ ci jamono yi màggal ñëw ndox di manqué, wala ñu nekk ci jamono yi, dégg nga, maanaam mu taw ndox, parce que affaire yi kanam la jëm, taw bi. Kon nag war nañoo def ay effort yoo xam ne kon daal loolu laa ne woon. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak tedd nga am ak kayam, Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal. Du ma bàyyi nag te ñaanalu ma Ousmane Sonko, sunu borom sàmm ko te aar ko te delloo ko ci njabootam. Wax dëgg Yàlla, li tax ma def ko it xam naa ko, ndax am na ci loo xam ne dañuy wolof day wax ne bët du yéen, waaye xam na lu bopp attan. Xel lu mu doy kéemaan doy kéemaan, nit ki war naa xam ne nag war naa xam lu xiyaasu ak lu xiyaasuwut. Am na yoo xam ne xel da ko nanguwut, wax dëgg Yàlla. Kon di waxaat rek ñu jàmmal ko te bàyyi ko mu dellu ci njabootam, moo képp koo xam ne tey nañ la ci kaso bi te la Yàlla xam doy na. Wax dëgg Yàlla, lu doy kéemaan loolu rek léeg-léeg mooy gàkkal yu bëree bëri, ndax ay gor, ay jàmbaar yoo xam ne defuñ dara lu rek di góorgóorloo ko def yëf, ñu jël leen nëbb leen jant bi, lu ñaaw la wax dëgg Yàlla, te loolu gënul cim réew. Nañ xam ne Yàlla ko maandu la, te bu ñëpp jaaxlee te amuñ pexe, sunu borom ay intervenir. Nañ moytu nag intervention sunu borom, intervention bu tar lay doon, bu sévère, te amul kenn ku ci am pexe. Ndax yii am nañ ci pexe, ay Ousmane Sonko yii am nañ ci pexe, fi ne am nañ ci pexe ci ñaan ceeg ak def ci dara mu kii. Waaye bu Yàlla intervenir, kenn amu ci pexe, parce que moom day jiitu fépp.
Nga xam ne lu waay mën a bëgg it na sa bëgg-bëgg boobu moom da ngay dem ba xam ne kii daal rek moom jaam ñi. Waaw, nañuy dox cig maandu, nañuy dox cig maandu. Yàlla ak maandu la bëgg, ak maandu la bëgg. Waaw, kon nag bu fekkente ne ahlul du ma doole sax Yàlla rek ko am, waaye ñi koy ñi nuru lu ko yor ci àdduna, nañ xam ne saa boo xamee ne yow yaakaar nga ne yor nga doole ba di ko xeexe, ah, ki ngay xeexal de bu jaaxlee dana woo Yàlla, te ku ko woo rek ndem soob na Yàlla mu wuyu la, te bu xasee wuyu nag keneen amu ci pexe. Waaw kay, jaa ngeen jëf. Alhamdulillahi rabbil alamin.